Golle bonde, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni.
Nan nga gisee tey li nga xamante ni lu bees la ci association bi? Soxna Khady Ndiaye nekk membre ci association taxawu ñu wéradi, ñu daan toggal malade mental yi, mu ni tey moom mooy jaayante barkilu yi, sonn ci lool. Ana lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mbégte ak contentement di wax ni bu ñëpp defee ni Yaa Khady, liggéey kanam la jëm, ndax xaaru ci kenn, xaaru ci kenn, rawatina weeru koor gi ñu nekk, mu génnee asaka boo xamante ni da ko jëmale ci malade mental yi. Loolu mbégte la ak contentement ak jàngoro ji nga xamante ni nii tey mi ngi lëmbe àdduna bi ba kenn talul kenn, kenn xalaatul sax génnee mburum koor ndax réew mu dëgër. Waaw, kenn mënatu la takkale ji fenn. Maman Khady nag exemple la, lii exemple la, parce que liggéey bi da see yàgg xare te ku bëgg liggéey bi la, ku bëgg Yàlla la. Day wàcc ci terrain bi, jàpp malade mental yi di wat di ci sonn. Kon bu demee ba def lii, lii bett ñu. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak li mu bëgg mook njabootam, Yàlla defal ko ko.
Day matt de. Bloqué ko. Ay takki takk nga koy takk. Nan dem, nan dem. Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Bul ko jànni, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi, ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif, nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki daal di ko koy jox, te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande.
Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax, nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp, warul du lekk du naan du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi.
Gëstu leen ko si sedd bi ki nga gis mbedd mi di ko xoole bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande, ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom, nañ ko yërëm jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rekk a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci loraange.
Moom dafa xiif, dam na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nangu li mu yor, toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga saaga, yow bul ko saaga.
Di àndandoo waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, di gërëm mboolem koo xamante ni suñu borom atte na nga wuyu si ci liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax. Du ñu dem mukk nag bàyyi membre yu am solo yi nga xamante ni saa bu ñu wootee ci terrain bi, lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko fekk ñu si terrain bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamante ni nag rawatina waa diaspora bi nga xamante ni ñooy suñu doole, waaye ñu nit ñooy suñu.
Dañata dole ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni.